Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al axsham wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni indahu bijaahihi xayra xasham.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci yonente bi Yàlla bi ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bi ak képp ku méngoo ak moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñu nekk ak yéen ci xasiida wala ci téereb Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Ñoo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Tey nag la sunu 50eelu jataay, di sunu 50eelu tur ci tur yi nga xam ne ñoo nekk ci buntu alif, tama waxoon leen ne mat na 86 tur ci téere bu neex bii, téere bu tedd bii, téere bu riche bii, téere bu gànjuru bii, téere bii gaaw lool ci nit ki jege rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ba àgg sax ci di ko gis. Kon tey sunu salaatu tey bi mooy Muhammadin al ahsam. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ahsam wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni indahu bi jaahi xayra xasam xasam. Kon salaatu googu lan fas yéene ànd ak yéen, 17 baat composé ko di 80 xaraf. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Al ahsam nag mooy yonent bi nga xam ne mooy ki ëpp kersa, di bañ ki gën a doon bañum rus mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy al ahsam. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbañum rus la woon, ku bari woon kersa la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Al ahsam mooy ku am kersa gi, ki nga xam ne dafa am kersa, dafa am kersa lool, mbañum rus la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ëppal ñëpp kersa, ni ko Abu Sahid al-Xudri waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ëppoon kersa ab jànq. Xam nga jànq day bari kersa lool, jànq bu jigéen ba àddinay baax. Noonu mu daan amee kersa nag ab xeej bu jigéen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ëppoon, mu ëppoon kersa noonu. Nga xam ne su ma saana am lu ko naqari, lu ko soof, du ko wax, waaye saxaaba yi ci kanamu yonent bi lañ koy xamee rek. Yonent bi mi ngi noonu, nitu kersa la woon, rusoon boroomam lool nag, amoon ak kersa ci diggam ak boroomam. Xoolal keroog bi mu rañaanee te sun boroom jox ko 50 julli, te mu ñëw Musaa ne ko saw xeet attanuñ lii, maa la mujj ci jamono, dellul ci Yàlla.
Mu wàññil la ko, mu dellu sun borom di ko wàññi par juróom, di ko wàññi par juróom, ba mu des juróomi julli yi. Musaa ne ko saw xeet attanuñ lii, dellul sa borom mu wàññi ko. Mu ne istahyaytu min rabbi, dama rus sama borom. Waaye noonu la amee woon kersa ci nit ñi yu bare bari feeñal na ko. Mbañum rus dëgg la woon, même ci jëflanteem noonu la meloon. Aïsa radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su nit mosaana def dara bu ko bëggee yedd day woo ñu bari. Subaa nag mu ne maa baalu aqwaamin yaquluna kasa, ana lu waral ay nit di wax nangam ak nangam te xam ne ki ko def bu ko neexoon mu ne diw lu tax nga def nangam. Loolu yépp ci bari kersa la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kersa lu am solo la. Yonent bi nag mooy al ahsam, mooy ëppoon ñëpp kersa. Te xam ngeen ne kersa jikko la ju lislaam gërëm, jikko la ju lislaam fonk lool, muy jikko ju yëkkatiku, jikko joo xam ne nii ku ko jikko woo caay-caay yi ak yu bon yi yëpp da nga koy moytu, ba noppi nag jàpp ci jëf yu baax yi ak jëf ngëneel yi. Kersa nag yonent bi wax na ci lu bare bare, nee na gëm Yàlla 60 jum la ak lu topp, ba ca gën a kawe mooy laa ilaha illallah, ba ca gën a suufe mooy fekk luy lore ci kaw yoon nga jële ko fa. Daal ne kersa nag ab jum la ci jumi gëm Yàlla yi. Xadis bi Buxaari yu nett na ko, Muslim nett na ko. Kon kersa benn banqaas la ci banqaasi gëm Yàlla yi. Bokk benn yoon ci yoon yi nga xam ne dañuy jëme ci gëm Yàlla. Kon nag wàccuwaayu kersa bu fekkee nii la mel ci lislaam ci dara ju kawe gii, kon du yéeme, du doon njomme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melawoo jikko ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ëppoon kersa ci nit ñi. Waaw, jikko kersa nam ci meloon kenn melu ko ca. Di nettali Abu Sahid al-Xudri di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ëppoon kersa jigéen joo xam ne ab xeej la, ab jànq la. Xadis bi Buxaari nettali na ko ak Muslim, mooy Abu Sahid al-Xudri bi. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nitu kersa la woon. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko ju am solo la. Loolu yëpp it lu jara xam la, ñu xam ne yonent bi kaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al ahsam, mooy ki ëpp kersa.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Dafa bari woon kersa ba duñ ko laaj dara lu dul mu joxe ko. Nga xam ne jikkoy kersa jooju jikko ju takkook moom la ci jamono yëpp, ci xaal yëpp, guddeem ak bëccëgam ak buy tukkeek bu tukkiwut ak ci këram, ci société bi, ak ku jegeek ku soreek, xarit ak noon ak ki xam ak ki réer yëpp, ku mën a jëflanteel jikko jooju la cay feeñ. Xaadi xiyaat mi ngi melal jataay yonent bi, nee na jataayu lewet la woon ak jataayu kersa. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mooy ki ëppoon kersa ci nit ñi, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën cee nekk bañum rus.
Rus boroomam lool, rusit mbindéef yi. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne mooy al ahsam, ëppoon kersa ñëpp, kenn melutoon ne moom ci jikko jooju, kenn du ko ci dab ci kersa moom sallallahu alayhi wa sallam. Te xam ngeen ne kersa mooy jikko yi, mooy bopp tedd ngay jikko yépp, mooy taaru gëm Yàlla, mooy shihaarul islaam. Yonent bi nee na diina joo gis am na jikko, jikkoy lislaam nag mooy kersa. Hadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Kon kersa léppam yiw la, bokk ci melo yi ñu gërëm. Yonent bi wax daana wax ne alxayaau laa yaati illa bi xayri, kersa moom lu baax rekk moo cay juddoo, mooy yoon wooy xëcc ci nit ki jëme ko ca ajana. Yonent bi nee na alxayaau min al iman wal iman fil janna, kersa ci gëm Yàlla bokk, te gëm Yàlla day xëcc nit ki jëme ko ca ajana. Xadis bi at-Tirmisi nettali na ko. Kon kersa jikko ju lislaam gërëm la, jikko ju lislaam gërëm la moom kersa. Kon bu tollee nii moom kersa, kon yonent bi nga xam ne moo gën a rafet ñëpp jikko, kon dana Yàlla dana jaadu mu ëpp ñëpp kersa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Yonent bi daana wax ne na ngeen rus Yàlla dëgg dëgg rus Yàlla. Mu ne ah, saxaaba yi daal ne ko ñun kat ñu ngi rus, alhamdulillah. Mu ne waxuma lool de, rus Yàlla dëgg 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 mooy nga fexe ba sàmm sa bopp ak li ci nekk, gémmiñ gaag, làmmiñ gaag, sàmm sa biir, tey fàttali ko dee. Nee loolu mooy rus dëgg dëgg Yàlla, nga xam ne ngay rus Yàlla ba fa la Yàlla tere du la fa gis, waaye fa la Yàlla digal du la fa ñàkk a gis. Moo tax yonent bi daana wax ne yow doomu aadama boo rusul Yàlla defal lu la neex. Moo tax ku am kersa Yàlla suturaal say ayib, ku amul kersa lu ko neex mën naa def. Moo tax jikkoy kersa ci jikko yu màgg yi la, jikko yu am solo yi la. Moo tax fa ca yonent bi àggoon kenn àggu fa. Rus boroomam, rus mbindeef yi, jëflanteem ak lépp kersa da ciy feeñ. Waxuñu nag kersa gi nga xam ne moom day tax da ngay gis loo war a lijjanti te doo ko lijjanti, wala kersa taxalaa def lu naqar Yàlla, waxuñu kersa googu de. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ëppoon ñëpp kersa, moo gënoon a nekk ñëpp mbañum rus. Jotaayam jotaayu lawet, jotaayu kersa, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon kersa ba raw jànq. Bu ko mosaan dara mosaana soof ci kanamam rek lañ koy xamee, waaye du ko wax, ñu xam ko ci kanam, ndax léegi-léegi lu nekk ci xol feeñ ci kanam. Yonent bi ku noble la woon, ku tedd la woon, borom yi teggin la woon, ku amoon kersa la. Jikkoy kersa jikko ju am solo la. Kon al ahsam mooy ki ëpp kersa ñëpp.
Gis nga, inna zalikum kaana yuusu nabiyya fa yastahi minkum, waaye wallahu laa yastahi min xaq. Yonent bi mos naa woote aw ñam ñëw ci waa këram bi lekk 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 ba àggal ñëpp, gaa yi toog fa nag di garam place di waxtaan, saxaaba yi toog fa di waxtaan. Yonent bi bëgg a dugg ci néeg bi, waaye am fa ñu toog di waxtaan rek. Yonent bi rus leen a wax dara, waaye aay Alxuraan wàcc, aay Alxuraan wàcc, mooy yaa ayyuha allazina amanu laa tadxulu buyuuta nabi ilaa an yu'zana lakum ilaa ta'aamin xayra naasirin ilayhi walakin idaa duxitum fadxulu wa fa idaa ta'imtum fantasiru wala mustaxlisin li hadisin inna dalikum kaana yuudi nabia fa yastaxi minkum wallahu laa yastaxi min alxaqi. Xam nga loolu kersa la, jikko ju màgg la. Moo tax yonent bi daawul toroxal kenn ci jataayam. Kilifa goog daawul toroxal kenn ci jataayam ndax kersa, di gàddu loru nit ñi ndax kersa, di muñal nit ñi lu bare bare ndax kersa, du gëdde, du bodde, du jànne, du toroxalaate. Loolu yépp ci jikkoy kersa, ci jikkoy yi tedd yi la bokk. Te kersa mooy ndeyu jikko yooyu. Allahu akbar. Alxuraan sax wax na ko, walaw kunta fasan xalisal xalbi, boo doon ku xat xol, ku tàng xol, lan fa doo min xawlika, kon nit ñi la wër duñ la wër. Kon faxfu anhum wastaxfir lahum wa saawir fil amri, del jéggale, del jëlale, tey diisoo. Allahu akbar. Kon kersa nag am na goog day dox sa digganteeg sa borom. Yonent bi fam ca àggoon kenn àggu ci. Am ci yoo xam day dox sa digganteeg mbindeef yi, fa ca yonent bi àggoon kenn àggu fa. Am kersa goo xam ne sa digganteeg sa bopp la, fa ca yonent bi àggoon kenn àggu ko fi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa rusoon boroomam, sax ci sant boroomam, màggal boroomam, wegal boroomam, ragal Yàlla boroomam, bàyyi xel boroomam, boole jikko yi yépp dajoon ci moom. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al ahsam, mooy ki ëppoon kersa ci nit ñi, mooy ki gën a doon mañum rus ci nit ñi, moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent sëñ bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na, Yàlla Yàlla nga julli sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi ëppoon kersa ci nit ñi, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag maa ngi lay ñaan ci jaahihi, ci darajaam, nga def ma fa moom, ma nekk gën gi surgaam, ma nekk gën gi surga bi koy liggéeyal, nga xam ne bu amee lu naqare ñu am lu ko naqare, bu amee lu ko soof ñu am lu ko soof. Kon sëriñ bi noonu la wax ci salaatu gi, waj xal ni indahu bi jaahi xayra xasan. Kon salaatu gi mi ngi noonu, valeur numéro bi salaatu gi boo ko addee lépp dalay jox 4907, 4907. Loolu nag boo jëlee tur Yàlla wi di waliyu latif, waliyu latif 175 tolloog fidda, boo ko multiplier par 28 moo lay jox 4900, nga yokk ci 7, te xam ngeen nombre 7 la muy représenté, moo la jox 4907. Ba tey boo jëlee xasbunallahu wa nihmal wakiilu nga arat ko, te bu su boobaa siin su wow si 300 nga koy def, moo lay jox 690. 690 boo ci yokkee 11 xuwa moo la jox 711. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil xuwa nag moo la jox 701, au moins 701 laa bëgg a wax, far juum na 711. 690 plus 11 égale 701. Gis nga 701 bi nga xam ne mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiil ak xuwa, boo ko multiplier par 7 moo la jox 4907 di valeur numéro bu salaatu gi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, bokkoon na ci ay jikkoom muy mbañum rus la, bokkoon na ci ay jikkoom mooy ku amoon kersa la, muy jikko joj jullit bu ne war nga koo roy ci moom.
Kon mbokk yi, mën nañu yem fi ba jataay bi di ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.